Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di am mbégte nag dellusiwaat comme ni ñuy baaxoo di ko defee ak yéen àjjuma bu jot ci waxtu wi. Ñu ngi naan alhamdulilahi rabil alamin, ginnaaw ba nu sàkko ci sunu borom ngir mu may ñu mën a fekkewaat bésu tey bii. Dañ koy sant nag, gën di ko sant saa su ne. Comme ni ma koy waxee rek, wax mu yegg sunu borom la soob. Comme saa yoo ko ñaane mu mayaat la rek, saa yoo xëyee dee ko sant. Kon ñu ngi wax alhamdulilahi rabil alamin, di julli nag ci sunu sang yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom it ñu ngi ci julli bu baax a baax a baax, ndaxte moom wax dëgg Yàlla, saa yoo xëyee dangaa war a julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam ñu ngi sant sunu ñaari wajur, ñu ngi sant sunu sëriñ, sunu wasila Mawlana Cheikh al Islam. Waaye ñu ngi nuyu baax a baax sunu yaay yi, suñu papa yi, sunu yumpaañ yi ak suñu bàjjen yi, delloo njukkal lu bari ñu ñu fetee mag ak ñu fetee ndaw. Comme ni ñu koy baaxoo defee saa su ne si seen jigéen programme, ba tey rek ñuy xaarandi borom programme bi nga xam ne mooy Linguère, di ndaanaan ku lu fallin wuutu ko jafe na lool, waaye dinañ jéem te xam naa kat luñ moom lim fiy def ak moom lim mun, ñun mënuñu ko, dañuy jéem rek. Waaye ñu ngi koy nuyu bu baax moom it, di ko sargal lu bare bari. Di nuyu ñuy seetaan, di nuyu ñi nga xamante ne jamono ji ñoom la ñuy faral di àndal ci suñuy programme jigéen. Ki ma féetee ci sama ndeyjoor di Oli Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax, madame Coulibaly. Ki ma féetee ki sama càmmoñ ku koy Aji Ummi, ñu ngi koy nuyu bu baax, ku koy madame Touré. Ñu jox kàddu Oli, nuyu ko bu baax a baax, di la sargal.
Kon di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rek. Xadi, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay lu baree baree bari, di jox Aji Ummi mi wàccuwaayam lu baree baree bari, di nuyu borom kër gi, di ko ñaanal jàmm te di ko sàkku ci moom saay su nekk, di ko ñaanal rek lu mun ren yan na ko, yan na mun lu ko ëpp ay ati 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 at. Di ñaan Yàlla télé bi toog ba nekk ay télé télé, Yàlla mën na ko, yan na ko ko defal, ndax ñun saay su nekk, saa yu ñu toogee dañ koy gërëm. Di nuyu Linguère nag mi nga xam ne moom lañ fi uutu, comme ni ko Xadi di waxee saay su ne rek, remplacer ko yombut, waaye nag dañuy jéem rek. Di wax gars yi rek nañuy waat si jigéen programme. Di nuyu nag képp koo xam ne jamono yi fi toog ne yaa ngi seetaan.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Uji Oumy Touré. Kooku bete bete la.
Fay naa la, Ñang Baalo.
Ok.
Maa ngi leen a nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Oli, maa ngi lay nuyu. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Di am kontaante pour ñëw si programme bi tey. Yàgg naa di ko seetaan, bég naa trop pour ñëw si programme bi.
Ok. Loolu am na solo. Kon mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi nuyu tamit ki nga xam ne moo jiite réew mi, président Adama Barrow, ak ay soxnaam ak ñu ne ci ginnaawam di ko jàppale. Waaye duñu fàtte tam njiitu kër gi, Alhaji Mohamed Dia, nuyu soxnaam lu bare bari, di nuyu ñëpp ñu nekk ci Q Group, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Tey sàkku sunu borom saa su ne Yàlla musul ñu seytaane, musiba ak balaa, làq ñu fa yàq yeggul, ndaxte cet day topp borom ba ci biir bàmmeelam. Ñu ngi ci musu bu baax, tey wax saa su ne suñu kilifa yi fa ñuy toogee rek na ñuy ñaanal Yàlla musal ñu ci bépp cat. Bu ko defee nag, tey dañuy waxtaanee li nga xamante ne lu jara waxtaanee la, ndaxte kat yenn saa yi nga dox léegi nga daje nit ñu ne sama doom la ñuy takk, ñu làngal ko xew lu rëy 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 rëy, indi ci sax ay Sénégal wala ay artistes yoo xam ne ñu ngi jógee ci ay biti réew, ci dëkk yu fasantikoo, ñu ñëw na ci réew mi xewal ko xew loo xam ne dañ koy waxtaane lu mot weer du jeex. Waaye nag buñ paasee weer nga dajewaat ak moom, ay yow dégg naa dañ la doon takk, mu ne la tàggoo naa. Sëy yi liy tas bari na lool. Lu ko waral nag dafa doy waar, ndax kenn xamul ci xale yu jigéen ñi la wala ci góor ñi la, wala ca nañ daan takkee la, wala ni sunu yaay yi doon sëyee lañ sëyeetut. Moo waral tey loolu mooy waxtaan bi. Bu ko defee ne duñu def dara lu dul dañuy ubbi nag mbir mi, yaatal ko lool. Seeti nañ ay mag ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllum sëy, ñi nga xam ne yàgg nañ ci, bay nañ ci seen waar lu baree bari, waxtaan nañ ak ñoom. Waaye ñun ñu toog fii nag, toog fi taxul ne ñoo xam de, dañoo bëgg a bokk ci ñi bëgg a xam, moo tax ñu toog jël topic bi def ko waxtaan, fas yéene ko waxtaane. Bu ko defee Woli, tey li ma bëgg a xam rek mooy, gis nga jamono ji sëyu léegi, ñaari fan ñett ngay dégg rek ñu ne sëy ba tas na. Waaw, lan nga ko yaakaar? Nañ ñuy takkee lañ takkeetut, wala nañ daan ngoroo lañ ngorootut, wala nañ daan mayee lañ mayeetut, wala dañoo royut ki suñu yaay?
Waaw, Xadi, sëy léegi moom wax dëgg fa neex Yàlla, jaaxal na ak doom aadama yi yëpp kay. Ndax dama xam ne dañoo ne doom bu jigéen jàngaanewut ndeyam mooy royukaayam. Yow da ngay juddu si kër, fekk sa yaay sëy ba muy xale, nekk ak sa papa ba am lu ëpp 40 at ak lu teg, nga nekk si seen ron, gis sa yaay ni muy sëyee ak la muy muñ. Mais yow muy doom doo ca nangoo jaar. Te dañ daan wax naan doom bu jigéen jàngaanul ndeyam ay royukaayam. Kon dafa mel ni ñu royatuñ si suñu yaay yi li ñuy def. Benn. Ñaareel ba, sëy yu njëkk ya ak léegi du benn. Sëy yu njëkk ya, sa papa la daan ebal, yow góor gi, ne demal xooli sa kër nijaay, wala demal xooli sa kër baay, wala demal nga xooli sa kër tantan sàngam, nga dem jëli fa jabar. Léegi nag ñun fi mu nekk nii, comme ni ñu ko waxee woon korog rek, Facebook bi, dox tajee si mbedd mi, club si, loolu la ñuy sëyee fi mu toll nii.
Fu mu nekk Facebook bi sax moo gën a bari fu ñoo sëyee. Ngoro yi lépp Facebook bi lañ koy jëlee. Gis la, add la friend, hi baby, hi baby, ba sëy am ca. Xam nga kon kooku mënoo xam luy jikkoom, mënoo xam kooku fan la fàqeekoo, mënoo xam kooku ay waajuram. Te sëy dañ ko daan seetlu, di ko xool, di xool jigéen ja. Bala ngaa ut jabar, danga daan ut goro njëkka, danga daan ut goro ba pare nga doog a am jabar. Waaye léegi loolu yëpp ñun defatuñ ko. Moo tax sëy di gàtt fan. Sëy yu njëkka ya, can rek lañ la daan laaj. La ca des lépp, yow da ngay dem fekk ko fa, di ko fa xaar, di ko fa ñefe ba mu fekk la fa. Waaye sëy léegi, foog naa ne li ñuy def ci sëy yi, duñ ko daan def ci sëy yu njëkka ya. Sëy léegi moo gën a bari expensive, Hadi, te moo gën a gaaw a gàtt fan. Sëy yu njëkka ya amutoon tey li am tey am, ay ndeyale amutoon, ay magale amutoon, xewal la 4 fan wala 6 fan amutoon. Saalum saalum sax ñu daan def céeti 3 fan. Suñu la céetalee sa xew la lépp nag fa la em. Bànneex ba yëpp tam ci céet la la em. Su 3 fan yi da jeex, jeex na. Yaa ngi ca tool ya, yaa ngi ca taxani ma, yaa ngi ca root ma, yaa ngi ca bojj ma, yaa ngi ca ni ba koroog ba sa doom di màggee wàccee la si coono. Li ci des yëpp coono koy def. Waaye fi ñu toll nii, dangaa xool ne yow soo ne buggante nga ak kii, kooka ñëw, la nga ko njëkk a laaj, first gift nga njëkk a laajte. Ñu ne ñaata? Ñu ne 200,000. Njëkk ya takkee nañ 300,000. Goro ba indi na nangam, jox nañ ko ceeni or, jox nañ ko nangam, jox nañ ko lii, jox nañ ko lii. Ñu xewal la. Ñoom gaa yi war gaa yi riital yi, xumbata dagan ñëpp ñëw. Ñu làngal la ba nga ne lii la, géwél yi mel ni macha Allah. 4 fan, 6 fan, sëy ba commencé yàqu. Te kilifa yi, foog naa ne tamit am nañ ci rôle. Ndax sëy yu njëkk yi, kilifa daf ci amoon rôle bu baax a baax a baax. Danga daan mer dem, sa yaay ne la wuññeekul. Ñu ne duñ la daan jox sa xaalis, ndax dañu bañ su la joxee xaalis nga paas sa dem, su fekkee ne nga jógee dëkk bu sori. Li ñu la daan jox mooy gerte, dugub, maalo, ba pare ebal la ne la demal nga ñibbi, ay keccax ak yooyu, ebal la ne, digal la ne la demal nga toog nga sëy, nga muñ te Yàlla tax. Waaye fi ñu toll nii, booy agsi, kool sa yaay, doo dem sax, dangaa kool: "Yaa booy, tey suma jëkkër lii lii la ma def." Nga ne ko: "Pour lan? Paagal nga ñëw. Mayuma ko mbaam, mayuma ko nangam." Nga paag ñëw toog, yokk nag ca xar ma karaw. Léegi yow soo ñëwee, ban njëriñ la la amal? Fi mu nekk nii, nañ leen sëy te Yàlla tax. Sëy nag, tàggoo dagan na. Ndax ñëpp xam nañ ne am na ñoo xam ne tey ñu ngi sëy di tas, du wut seen coobare. Yàlla mooy teg nattu bi si sa kaw. Nga sëy tas, sëy tas, sëy tas. Ndax suma jàng soriwut, foog naa yow Xadi yaa ma gën a sori si jàng, yow mi nga xam ne alxuraan nga jàng, man anglais laa jàng. Waaye dégg naa ñu naan Xadijatu, ki nga xam ne mooy woon jabar sang bi, sëy na ñaari yoon tas, foog naa si ñetteel ba la doog a jot ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëy tas du xaste jigéen, waaye fexeel ba foo tasee delluwaat fa muy sa ndam. Man loolu moom war nañ ko mun a bàyyil xale jigéen ñi bu baax a baax a baax a baax.
Aji Umi, jamono ji nag sëy yi tase bari nañ. Teg si tamit, ñun, xam nga booy wax dara, da nga njëkkee exemple ci yow. Sëyatuñ, ndax suñ yaay yi dañ daan muñ, waaye suñ papa itam dañ daan jàpp ca muñ ga. Ndax léegoo léeg jigéen tooñ la sax, nga dem ca sa yaay, sa yaay ne la dellul, nga dellu toog ci sa biir néeg, fii amoo fi place. Nga ñëw si papa, papa ne la maye woon naa la, waxoon naa la fii dootoo fi dugg. Foofu amu foo jëm, sa kër jëkkër rek ngay dellu dem toog. Waaye comme ni ko Oli waxee, da ngay tas léegi ñëw seet si yaay, mu ne la toogal, man mayuma sa jëkkër mbaam, ba mu fekk ma fi dina dégg lu ma koy wax. Nga dem ca baay ba, baay ba jël noppi yaay xale bu jigéen ba, moom dëkkal ca noppam, luñ ko wax rek loolu lay def. Jamono ji tey booy wax ci démb mag ñi lañ daan sëyee, ndax xam naa ne jigéen jàmbaar nga te sëykat nga, lan nga ñuy digal?
Programme bi tey, topic bi am na solo trop. Ndax sëy lu am njëriñ la. Jamono tey jii, comme nu ko Oli waxee rek, tasee nit ki rek, ngeen waxaale sëy, sëy bu gaaw, nga laajte si alal bu bari, te sëy yaakaar naa ne du alal. Kiné Lam nu mu ko waxee, mu ne waalu gor moo gën waru gar.
Waaw, waaw.
Te yor gu baax a gën alal.
Waaw, waaw.
Ñu sëy te Yàlla tax.
Waaw, waaw.
Te bañ di laajte lu bari. Ba pare, balaa ngaa dugg si nit ki, nanga ko seet. Laajteel ay waajuram. Bu dee góor gi la, boo amee goro rek am nga jabar.
Waaw, waaw.
Ndax doom ju jigéen jàngaani wut. Ndeyam mooy royukaayam.
Waaw, waaw. Dëgg la de.
Ñu jéem di bàyyi xel, buñ tëb rek dugg si nit. Benn fan, ñaar, ana sëy ba, ñu ne jeex na.
Waaw, waaw.
Yëpp ñàkk a gëstu la rek.
Waaw, waaw.
Waaw.
Loolu daal la laa si mun a wax.
Xam nga tey boo bàyyee xel bu njëkkoon ba, comme kilifa gu mag gu ma doon waxtaanal, nee na bu njëkkoon ngoro du daan jóge ci ku góor. Papaay xale bu góor bi moo yebal doomam ne ko demal sa kër bàjjen Oli, def fa am nganum 3 fan. Waaye boo demee déglu lañ lay wax. Déglu ba mooy lan? Buñ la ne eewi nañ la demal, buñ la ne toogal toogal. Ca biir toogal booba nag ca ngay tànnee soxna. Waaye boo xasee ba ñëw ba ne man de gis naa fa kenn, tànn naa ko, yow booba nga ca pare, defatoo ca, waxatoo ca. Kilifa yi ñoo koy dox, ñoo koy wax, ñoo koy lijjanti ba lépp sotti. Ku jigéen ka ñuy may it, bés buñ ko ooyee na ko, ah, sa bàjjen Oli de, doomam ju jigéen góor ja ñuy wax Mamat moo fi yónnee woon ne jabar la bëgg. Bu yegsee moom it danaa, ah, man de lu ngeen wax rek man ànd naa ci. Waaye jamonoy léegi damay dajeeg borom ca moto ba, ñu waxtaan, ñu jëlante ndomba door tegsante, "Hi baby, where are you? Where are you?" Tas na réew mi.
Mu ngi dee.
Ah, where are you tas na réew mi de. Nga ne maa ngi suma office, I am at school, te school la yëppa de. Waaw rek, waaye fan la ñoo meet? Ñu ne ah kay, nañu wax fan la ñoo meet. Mitante ba door na. Xale yi xóot nañ noppa. Lañ ñemee def seen ndey xamuñ ko. La ñoo def ba ci seen ndey ya tolle ñemewuñ ko woon a def. Oli, lii fii doy na waar léegi de.
Yéeme na daal. Ki nga xam ne nag ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jigéen sax, su ñun la gën a méttee, parce que ñun ñooy jur.
Billaahi.
Ñun ñi nga xam ne ñooy jur, wax dëgg fa neex Yàlla, ndax yaay ju nekk bugg na ci doomam teraanga. Yaay ju nekk bugg na ëllëg sa woyu doom rafet.
Wallaay.
Yaay ju nekk bugg nga ëllëg ñu ne sa doom toog na place ba màgget fa comme yow ni nga fa màggetee.
Waaw, waaw.
Te benn yaay buggut a toog ci sëy, sëy lu ëpp 60 at ak lu teg, di muñ lu neex ak lu naxari.
Waaw, waaw.
Ndig ëllëg doomam su màggee toog, doomam màgg mel neneen, wala di sëy di tas di taxaw, neex, amul benn yaay bu mu neex.
Wallaay dëgg la.
Am na ñoo, comme ni ma koy waxee rek, mbir mi ñaari boor la. Am na sëy tas yoo xam ne, Xadi, day nekk nattu boo xam ne Yàlla la koy teg, ndax bañ la bindee day ekkati na ku bugga, ku bugga nag, képp ku ekkati woon loxoom rek, ñu ne di nga jaar sa loxoom. Ñu ne ñu tey siggi xool sax, dinañ la xool wax ak yow si àddina, loo dee mu ta gisante wook ñoom. Waxatuma laa nag koo xam ne demoon na ba ne man bugg naa. Loolu moom nattul Yàlla lay doon, Serifa. Waaye am na yoo xam ne nag moom man maa tey laa ko téye. Xale yi sëyatuñ te Yàlla tax, sëy contrat la ñuy sëy. Ndax xale yu góor itam takkatuñ te Yàlla tax, takki dañuy xemem. Ñu wax ko rek te dee. Ndax da ngay gis nit ki, gis ko ak nu mel, macha Allah, nga fexe, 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 su fekkee ne tey xale boobu noonu ku sàmm boppam la, am na lu muy bañ ëllëg ca koñ ba, wala am na lu muy bañ teg yaayam gàcce, mu sàmm boppam ci yow, fexe nga lu nekk mënut a sotti, joru ko ay thousand su nekk mënut a sotti, jënd nga sa furniture, def lu nekk mënut a sotti, mun a jot ca moom, nga propose ko takk. Takk ko, defal ko àddina la ca biiram. Am na jigéen, góor ñoo xam ne jigéen jaral na leen lu nekk.
Waaw.
Ci góor ñi ma ko war a wax nag laay wax. Ndax wax ji danga koy faram-fàcce. Am na góor ñoo xam ne, góor ñi ma ko war a maas Ibra Faal gi, jigéen jaral na leen lu nekk.
Waaw.
Su boobaa ñu xam la, am nañ ci yow benn doom, ñaari doom, pare nañ ca. Ñu nga xoolaat leneen.
Waaw, waaw.
Su am na yow nag noo xam ne miinaloon na la ko si biir ngoro ga, miinal la ko ca ba la takkee ees, bu demee ba xañaat la loolu rek, yow too dootoo ko xajoo. Su fekkee amoo xoli muñ, dootoo ko xajoo. Nooy mun a def mooy di nga complain wala sa xol du ko antan, nga paak say bagage dem ñibbi.
Waaw, waaw.
Su ko defee mu dem takkiwaat keneen andi. Kooku it lam la nga daj rek dina daj loolu. Xale yu góor yi ni jigéen ñi di tasee, bu jigéen bi mooy feeñ de, mais noonu la xale yu góor, am na xale yu góor yoo xam ne jamono ñu toll nii tàggoo nañu lu ëpp juróomi jabar.
Waaw.
Waaye xam nga ñoom seen bos du feeñ. So kii jigéen la bosam di feeñ. Tey jigéen bu ne sëy na tas, sëy na tas, sëy na tas rek, ñu dëkkal la foo dëkkut. Wala ñu di la xoolee loo xam ne fekk sa xañ na yow meloo noona. Yow meloo noona. Sëy ak sëy dagan na, tàggoo dagan na, waaye nañuy ñaan Yàlla. Sëy moom, Yàlla tàggoo Yàlla daf ko sib. Kon nañ ñaan Yàlla sëy bu suñu doom yi dugg ak ñun ñii di wax sax, Yàlla taaj ñu fa tam am barke. Waaye sëy léegi moom, wax dëgg fa neex Yàlla, boo ko doon wax fii ba 4 weer, bër bu Yàlla sàkk rek dañ ci gis lu bees. Ndax na maamee doon sëyee démb ak tey ñun ñi xale yi nu ñuy sëyee, Ute na nu guddeeg bëccëg.
utee na de. Wax dëgg Yàlla.
Kilifa ya ca daan wax ak kilifa tey yi ute na ne guddeeg bëccëg. Man xañ na sama yaay laa mun a, foofu laa mun a sañ a jëlee exemple. Bañ koy maye, samay nopp mun naa am sax moom yëgut ko, ay waajuram ñoo ko boole rek ñu maye ko. Yaa ngi dégg, ndax man damay waxtaan moom lu bare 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 bare, te li may wax télé la, yaa ngi dégg. Waaye tey ñun ca ba ñuy maye dañ laajte warugal.
Waaw, waaw.
Te moom laajte wutoon warugal. Yaa ngi gis, man fi mu toll nii, man warugal ba ma laajte noonu, xeeb naa ko pour sama doom. Tey sama doom bu jigéen bële, bëgg naa tey buñ koy takk, wallaay su ma mënoon a ooy Thione Seck wala Youssou Ndour wala ma ooy Kiné Lam, ma andi ko ñëw taxawal ko.
Te man awma woon loolu. Te sama yaay it amutoon man la ma amoon. Fii la génération bi di soppeeku nag, yëf yi di gën a yàqu. Àddina fa mu ne woon ba tey mu ngi fa de. Ñun ñi nekk fi, ñun ñoo yàq àddina bi fi ñu toll nii. Ñoo ko ëlbati ba lépp tasaaroo.
Waaw, loo ciy teg?
Oli, li nga wax dëgg la. Waaw, comme li nga wax, mag yi duñ daan laajte warugar. Te loolu nag ba léegi mu ngi fi. Waaw, comme yow li nga wax ne yow sa yaay laajte wutoon warugar. Waaye yow xëj na laajte woon nga. Waaye bugal nga sa doom teraanga, yal na ko Yàlla def. Teraanga bi ñuy ñaan, yal na ñu ko Yàlla defal. Waaye teraanga tam mun na laa fekk si biir sëy.
Waaw, waaw.
Nañ jël Yàlla, ñu try, ñu jiital ko rek. Laajte bi su munee ñàkka, góor lu mu am, anten ko rek pour jabaram, na ko ko defal. Can bi moom warugar la. Comme li ma wax rek, warugar moo gën waaru gor. Naka? Waaru gor moo gën warugar. Comme loolu rek. Nañ maye rek xale yi te Yàlla tax.
Xam naa
nit di nga sëyi sax fekk sa jëkkër amul dara. Am fa benn weer, ñaar, ñetta sax.
Yàlla taal ko.
Xéewal ñëw. Kër gi gën a neex. Te nañ ñaan Yàlla, waaw.
Booba góor moo lay respecté de.
Bu baax.
Parce que daf naan jigéen ji ba mu koy takk awma dara. Jabar nag du ñëw rafetee ko, taaree ko, amee ko succès ba mu teg ko sa kaw. Waaw. Boo ko fa muñee xaar ko fa. Ku ñëw dañ koy wan ne ko kii tey moo fàkk yoon wi. Dangay toog nga muñ, nga téye ko comme yaay bu la jur. Mënta nekk, nga abal ko dem. Te loolu du yow, du jëkkër ji rek koy wax de, ñi ca koñ ba sax dinañ ko làq.
Loolu dëgg la, dëgg la.
Wax ko ko. Xam naa ci kanam tuuti dinañ ma indil suñ benn paa bu baax, ñu naan ko Ibu Ndaw. Oli demaloon nañu fa. Waaw. Xam naa su gaay pare rek nañ ma wax ñu dem, ñu bokk seetaan, déglu ay waxam. Mun nañ ko seetaan te ñëwaat.
Xoolee ba ca biir, gis naa jigéeni réew mi.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen wax ne bisimilah. Sëy démb ak tey dafa mel ni guddi ak bëccëg. Démb, sëyab démb dafa amoon kóllëre ak sutura. Sëy tey nag, kóllëre ak sutura dafa dàqu. Sëy démb, danga daan toog, yow xale bu góor bi, sa baay xebal dem, sa baay mooy jóg dem ci sa kër nijaay, dama wax ak moom ne ko: "Suma xale bi de mën na góor, dama ko bëggoon nag ci sa doom yi, nga may ma ci jabar." Mu waxtaan ak sa nijaay bañ déggoo ci kàddu, mu ne ko: "Waaw, léegi su ma demee dinaa ko ebal mu ñëw seet ci xale yi." Bu góor gi ñëwee ne ko: "Xoo doom ji mu ñëw," mu yëkkati ab leetar jox ko, ne ko: "Kaay ma yónnee la ci sa nijaay diw, soo demee nga joxal ma ko leetar bi." Nga toog nag, lim la wax nga dégg loola, lim la woon nga doxee ci loolu. Bu ñëwee yëkkati leetar bi jox nijaayam, nijaayam ne ko: "Bisimila, toogal." Fekk nijaay ji xam na lay xew. Nijaay yi fay jàllar bi ko xoo njaboot gi, jànq bu fekkee ñaari xale yu jigéen la wala ñetti xale yu jigéen, mu ne leen: "Dem leen nuyu ji kooku seen doomi nijaay." Ñooñu ñëw nuyu. Buy nuyu nag, xale bu góor bi mu ngi leen di xool. Bu fa xendoo ba ngoon jot, mu ne ko: "Waaw, léegi, sa baay lim la xebaloon mooy ci xale yu jigéen ñi nga seet ki nga ci bugg, ñu may la ko muy jabar." Xale bu góor bi mu ne ko: "Gis nga leen, ku la ci gënal?" Kooku cuur ko ne ko: "Ah, kale de moom moo ñu ci gënal." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Baax na, demal." Xam nga mag ñaa ko doxoon. Ñu ñibbisi, bu ñibbisee mu ne ko: "Yow yóbbu nga leetar bi?" Mu ne ko: "Lu mu la wax?" Mu ne ma: "Am na lu ma fa woon, am na lu ma fa wax." Mu ne: "Waaw, bisimilah. Yow koo ca bëgg?" Nga ne ko: "Won naa ko." Mu ne ko: "Bisimilah." Nii daan nañ ko doxee ci ngoro booba. Ñeneen ñi itam dañ dee lay xebal dem ci sa kër nijaay, waxante fa jabar, seet benn xale jigéen, ne ko: "Sa doom bii daal la bëggal suma doom." Ñu waxtaan ci d'accord, ñu yëkkati guru jox la nga yóbbu, ñu may la. Noonu la daan mag ñi daan mayante. Maye googu ñu may nag, buñ la joxee jabar ji mu ñëw ci sa kër, danga koo téye fukki loxo. Parce que li tax nga koy téye mooy Jox nañ la ko ci teraanga ak ngor ak xorma. Du ne xalal lañ topp ci yow. Lañ la daan may fañ lay wax ne la ñun faalewuñ xaalis. Ku ñu yoreel mu baax lañ, ku ñu suturaal, yoral ñu lu baax moo tax. Kàddu googu nag moom la sa kilifa yi di doxee, sa yaay ak sa baay di ko sol ci yow xale bu góor bi, nga téye ko sa jabar. Jabar ji dem na ba nga xam ne nii su fekkee ne daf la def lu la naqari sax, soo seetee sa kàddu kilifa yi, dégg lañ la waxoon ak fañ la ko mayee, da nga muñ ndig ñooñu. Sëy léegi nag, li leen xuutale booba, bu njëkk ba xorma moo xamoon, waaye sëy léegi nag ca mbedd ma la ñuy gisante. Baay du yëg, yaay du yëg. Yaay seet ka la cuus, ka la cuus naka la, ak 3 fan, xëy na benn weer ngeen gisante, nga ne jikkoom doy na ma. Benn weer fa gàtt ci sëy de, yërëb dund. Xamuloo naka la. Ngoro, booy ngoro fay neex, booy denc fay naqadi. Kàndoo dafa neex, waaye bu dëgg ñëwee, jikko wecceeku. Loolu la gune yi xamut.
Ma xoolee ba ca biir, gis naa jigéeni réew mi, ñi ñoo di jàmbaar. Ma xoolee ba
Ne dégg naa dëgg de. Ut ngoro dafa jafe de, waaye dëgg mooy taaj jabar. Te bu dëgg nag bu taajutee jabar, bu jikko feeñee rek yàqu-yàqu am. Waaw, bu njëkkoon ba liñ fi wax lépp sax, gis nga jaaraat na ci lee dëgëral kàddu yi. Bu njëkkoon dañ daan yebale, demal nga seeti sa doomi bàjjen diw, dem nga seeti sa doomu nijaay diw, nga dem am gan ñibbisi te doo wax ak kenn. Waaye léegi, hee, doy na waar. Léegi si bij bi soo dee bijji, fa la ñoo dajee Instagram.
Comme ni ko Ibou Ndaw waxee rek, cuus ma ma cuus la.
Waaw.
Cuus ma ma cuus la moom, wax dëgg fa neex Yàlla day, war nañoo soppi système boobu noonu. Cuus ma ma cuus la moom mu ngi def musiba si réew mi.
Waaw, waaw.
Ndax suñ xale yi nanguñu toog ci sëy yi, suñ doom yu góor yi dencatuñ, suñ doom yu jigéen yi toogatuñ ci sëy.
Waaw.
Wax dëgg fa neex Yàlla, cuus ma ma cuus la daal. War nañoo fexe nag, ndax Olof def ne ndox fa mu doon taa ba tey tepp tepp baa nga fa des.
Waaw, waaw.
War nañoo gestuwaat suñ gannaaw ñun yaay yi. Toog di waxtaan ak suñuy doom, di ñu wax ñun ci tànk bi nga xam ne ca lañ jaaroon. Su ko defee ñoom ñu mun caa jaar. Comme ni suñu yaay yi daan waxtaanee ak ñun. Loolu moom foog naa jot na, Xadi, pour yaay yi di ko dund ak seen doom.
Waaw, te loolu nag yaay bu nekk moom la war.
Waaw.
Gis nga, bul ne xale bi xale la, macawut, xamul dara. Gis nga xale yi léegi ñoo gën a eewu seen yaay, lañ xam seen yaay xamuñ ko. Boo toogee defuloo dara, yaa ngi toog dend ak ñoom. Toogal ubbi benn waxtaan rek, dañ lay déglu. Boo fee fa lay eewoo. Gis nga, joxe benn exemple, dama amoon benn xale bu ma dem indi woon pour mu xaar ba suma kër. May dem gàmmu. Ma bàyyi ko fa, bàyyi fa suma doom bu jigéen. Waaye nu ma dee wax naan góor ñi léegi dañ dee naxe nangam nangam. Am benn boy, kooku su ma ko gisee ba tey oli bijilo, loolu rek la suma xel bi di daj. Mu ñëw fekk Jatu fi mu toog, mu jël mobile am bi jox ko, ne ko: "Jox ma sa number bi. Yow soo ma rombee doo ma dee nuyu. Man dama la dee bugg a oo, waaye yow danga ma dee rasal." Rek Jatu ne ko: "Man aw ma mobile." Kooku ne ko: "Waa léegi man dama bugg a wax yow." Jatu ne ko: "Xanaa nga bind sa number bi jox rek." Suma doom bi ne ko: "Laay Jatu, yow suma yaay wax ne ñu bàyyi affaire yi faral." Fekk 3 at la am. "Yow yaa jël number bi, suma yaay ñëwee rek ma wax la ko." Boy ba bàyyi fa mobile ba daw. Dem toog ci bunti asali ba.
Xam naa mama ka jaar.
Waaw, waaw. Ba Jatu di ñëw indi mobile, mu ne ko: "Hey, ana jànq bu xale bi ñëwul?" Mu ne ko: "Hey, man seen xale bi dama ko ragal." Pour mu ne gis nga yooyu dafa fekkee da nga koo dégg ñu di ko waxtaanee. Bu la góor ooyee may la five, bul dem. Bu la oo góor ne la kaay ma yónni la, bul dem. Foofu lañ laa naxee. Dañoo ekkati five jox la, nax la, dugal la béréb, def la luñ la warta def. Su la nit ooyee rek dawal nga oote ji wala nga yuuxu nit ñi ñëw dimbali la. Nañ waxtaan ak suñ doom yi, ñu xamal leen àdduna. Li ma laa wax nii du waxi ay reetaanlu.
Jot na.
Jamono jii li xale yi xam seen yaay xamuñ ko, dara waralu ko lu dul mobile yi. Xale yaa ngi ci WhatsApp yi, ñu ngi si status yi, ñu ngi si TikTok yi, dara umput leen. Yenn saa yi xale def loo xam ne si mobile ne ko lii foo ko jëlee? Waaye sa mobile bi la fekk yow yaay ba xamuloo fu loolu jógee. Waaye nag yaay bu ne dafa war nga toog ak say doom di waxtaan ak ñoom. Wutu xaalis neex na, waaye nañu bàyyi xel njaboot gi, nañu bàyyi xel suñuy jëkkër, nañu sëy, muñal suñu jëkkër yi, di togg lu neex di leen tegal. Bu jëkkër wàccee taxaw ci ëtt ba nuyoo, dawal ba loon doon def, dem gàttanu ko. Bu dee saak la yore jëlal, bu dee mbuus la yore jëlal, Waaye mel ni Xadi Ñang toog ci digg ëtt ba, alaaji bi wàccee, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Oli, jógal dem tegal ko añ. Jógal rottali ko ndox. Mooy dem defi lépp, nga ne dijj fi nga toog. Mu ne Xadi, ma ne naam, taxul ma jóg de, fi ma toog laa naan dijj toog rek ni ëkk. Moom fa mu toog dina jóg defal boppam lépp, ngay door a wax xuutar xuutari ñëw. Ma ne lii laa bëggoon, mu ne la aw ma ko. Nga ne ko waa yow kay doo am dara. Fekk yow nag yaa deful lu tax nga war a am. Jigéen dee leen neexal suñu jëkkër yi, ay sang lañu. Dañuy sonn di daw guddi, daw bëccëg, lu ngeen bëgg góor ñi jox leen ko.
Wax dëgg.
Lekkuñu, naanuñu, nelawuñu. Jigéen ñi ne ci kër yi nag dañ war di bàyyi xel góor ñi sonn ci biti.
Wax dëgg.
Waaye daal yow góor du am jàmm, góor duñ ko muñal, moom daal mbaam la, dof la, kenn tegut ko muy lenn. Loolu dañ ko war a bàyyi xel. Jamono ji ku bëgg am teraanga, bëgg am jàmm, da ngay neexal sa alaaji sa biir kër. Soo ko defulee ñu ne ko coppet ci mbedd mi, boobaa nga toog di xoole, doo xam looy def.
Yàgg na, Xadi.
Waaw, lii laa bëgg man daal, góor lu ma Sang la, góor sang la.
ci defut ku ne ñu defal la.
Sang la.
Gis nga góor dina fi bàyyi jabaram dem takki beneen jabar, waaye teewul jabaram dafa bon de. Da di dafa fekk ne lu war la ci góor te Yàlla rëddoon na ko ci yam. Waaye du am lu gën aawam. Billahi wallahi tallahi. Gis nga man damay waxtaan ak ay góor ñu may won carrément ne ma am naa jabar waaye suma aawo lii ak lii ak lii moom moo tax mënuma koo bàyyi. Waaye nag kooka moom moo def loolu tax jëkkëram di ko tagg. Yenn saa yi góor tamit am aawo, aawo bi sikk lool te mënu ko fase ndax doom yi. Mu dem takki beneen jabar indi ci kër gi. Waaye du tee ñaareel ba wala ñetteel ba wala ñeenteel ba, ku mu ci mënti doon, di nga jël sa jabar jëkkër jooju di ko tarbiyu. Dee leen takkal góor ñi bobet ci seeni baat. Toog ci seen boor di leen sexal ñuy lekk.
Am na solo.
Ah, loolu dafa neex de.
Am na solo, Xadi, di raxas tànk dafa
am solo. Waa, raxas tànk, jël tànk yi xooj ci ndox mi.
Xadi, di ko damp dafa am solo. Góor lay bëgg damp.
Añum mi tey nga dégg.
Mu ngi nii. Non, góor jàmm rek la bugga, bakkan jàmm la bugga. Jëkkër danga koo toppatoo.
Waaw, waaw.
Loo busy busy, amal time pour sa jëkkër. Bum xiif, bum mar, bum tilim.
Rafle. Waaw, waaw.
Dafa dagan nag góor am benn,
am ñaar, am ñett ba ñeneent. Waaw, bu ko neexee mën na juróomi sax.
Waaye boo jiitoo si kër it, na nga fexe di sëy ni nga war a sëyee. Keneen bu ñëwee jaar si sa tànk yi rek, kër ga neex.
mu topp sa
Waaw, waaw.
Waaye boo ne taluma jëkkër, maa ngi si mbedda mi rek, taluma xale, doo waxtaan ak sa doom, doo toppatoo sa jëkkër. Bu keneen ñëwee rek nga am problème.
Wax dëgg Yàlla.
Nañ leen sëy te Yàlla tax.
Sëy daal jamono ji, sunu yaay dañ sëyoon de. Bu ko defee ñu demaat seeti Sira Bojang.
Sira Bojang.
Waa, ñu demaat dellu si, bu ñëwee moom it dina wax bu baax ci lim dund ci biir néegu sëyam. Programme bi tey nii la rek, dañ koy bokk ak ñëpp, ñu toog di seetaan ak ñun ñu fi ne ak ñi ñu àndal ci sunu insight si ñu waxtaan ak ñoom.
Xoolee ba ca biir, gis naa jigéeni réew.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Maa ngi gërëm sumay waajur. Oli, di la wax ne sëy démba sëy tey nekkut benn. Xaaju ñoo nekk benn sax. Rek si sëy démba, kilifa yi ñoo laa wax ne kii lañ laa may. Mu neex la, mu naxari la, di nga màttu rek jàppa si sëy bi ba Yàlla indi la li nga bugga. Te duñ la laaj xaalis bu dul jeex. Ñun suñ yaay duñ daan laajte xaalis bu dul jeex de. Dañoo sëy ngir Yàlla. Mbaa kii kër am na kër ak kii amul kër ak kii am na alal ak amul alal. Ñun suñ time loolu amul de. Paa yi daal bu ñëwee, danga seet ne yow ñi nga xam ne ñooñu ñoo bokkaa sa baay baay, ñooñu ñoo la maye ak ñi bokk ak sa yaay. Waaye léegi gune yi dañoo fédd géew, dem uti yaay fële, uti baay fële, uti ñu laa may. Te ñun duñ daan def noonu de. Ñun dañ daan toog xaar suñ kilifa yi. Suñ ñëwee, kii lañ laa may, kii nga bugga. Soo desee bugga sax, parce que ñeme ñuñ woon suñ kilifa yi. Ñun duñ daan gisante si mbedda yi de, si kër yi. Suñ demaan foyi guddi sax fo, suñ maam yi buñ ñëwee, xii la ñu daan ooye xii. Du ñu daan wax diw, déedéet. Su guddi jotee, xii, xii la ñu daan di wax. Ñu ne guddi dafa am borom. Waaye dox yu sori yooyu ñun xamuñ ko woon. Wëri bëccëg yu gudda yooyu xamuñ ko. Suñ xayee, su nekkee yaay aye si, dangaa dem soxa sa dugub, Soo toggee, soqee sa dugub, nga wol. Soo wolee, nga tayal sa bopp ak loxo yëpp, wol ak yëpp loxo. Dañ ko daan def ba suñ loxo yi def këri wolu. Bi nga xamee ne génna kuur fu mu dee moo nekk ba courant amee ak wole machine. Waaye ñun loolu lañ xamoon. Dangaa bojja, dangaa soxa, dangaa taxani. Soo fajaree nga jóg fóot sa lalaay ba mu set, fekk roñ nga sa matta ba mu jege, nga indi sa matta. Góor ñi duñ daan taxani, ñun jigéen ñi ñoo daan taxani. Waaye góor yi léegi nag ñooy taxan, ñooy togga.
Ma xoolee ba ca biir, gis naa jigéeni réew mi, ñi ñoo di jàmbaar. Ma xoolee ba ca biir.
Léegi ñooy taxani, ñooy togga, comme ni ko sunu yaay waxee, wax na dëgg nag. Ndax jamono ji, maasi Xadi Ñaŋ gi nga xam ne buñ xëyee génn 6, balaa ñoo ñibbi 8, 9, ci restaurant yi la ñu jëndee reer, dematuñ marché, toggatuñ, jànq yee contrôlé yëpp. Aji Ummi.
Loolu doy na waar. Yaakaar naa ne sëy bi mooy lu jiitu. Nit ki loo xat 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 xat, loo busy busy busy, yow dangay wax rek, waaye xam naa ne yow moom dangay def ba mu baax. Macha Allah. Xëyal suba teel rek, lijjanti li nga lijjanti si marché bi. Soo amee looy liggéey, soo nga liggéeyi, boo wàccee liggéey, gaawalantu togga balaa sa alaaji di ñëw.
Waaw, waaw.
Waaye bu ko bàyyee jànq yi ñu di la ko toggal. Loolu moom nekkut lu jaadu. Nañ leen jéem rek.
Waaw, waaw.
Di toppatoo suñ biiri jëkkër yi, ndax jàmm mun a am.
Maa wole, nañ yedd suñ ndaw ñi, ñu bàyyi xel si sëy yi, bàyyi xel si toppatoo jëkkër yi, di togg lu neex, di leen jox, di leen wax wax yu neex, tey toog ci seen boor di leen waxtaanal. Waaye fitna rek.
Xadi, góor nag ak xaleel ñoo em.
Tay ko naxee rek Waaw, waaw.
lañ xam. Tey soo amoon xale, bu ñëwee nga rëkk ko, mu dellu dellusiwaat nga rëkk ko, su ëllëgee bu laa séen day daw.
Waaw, waaw.
Mais bu amee sa xale, bu ñëwee nga ekkiti minti jox ko, ëllëg nga ñëw indi banaana jox ko.
Waaw, bu la séenee daw.
Déedéet, day xam waxtu ba nga ko, lu mu la koy jox sax.
Waaw, waaw.
Day ñëw toog di la xaar.
Waaw, waaw.
Noonu la góor mel. Góor fa muy amee jàmm, fa lay daw saay su ne.
Dëgg la.
Bu amee lu ko naxari sax, fa la xelam di daj. Bu amee lu ko neex it, fa la xelam di daj. Kon loolu na si suñ moroomi jigéen ñi bàyyi xel. Xadi, léegi-léegi nga gis ku mel ni Xadi Ñang. Tey nga takkal ko wujju. Léegi mu ne mere na jëkkër ja, gedd ko. Foog ne jëkkër ji la koy def, boppam la koy def.
Ak ay doomam.
Ak ay doomam.
Waaw, waaw.
Ndax Olof mu ne ku ñulug sa jëkkër ku ne, Yekk say doom.
yekk say doom.
Kon na jigéen ñi bàyyi xel ci loolu. Mere sa jëkkër tax nga abandonné ko. Doo ko faale, doo ko fóotal, doo ko toggal, doo ko rootal, doo wax ak moom ci néeg bi di ko tongoo. Yaa ngi lor sa boppa. Su boobaa, bu génnee ci biti, gis ku koy sukkal, di ko raamal, di ko woyal, di ko feccal, di ko defal la gën ca moom.
Waaw, waaw.
Su boobaa nag, mu jubloo kooku nga ne gis na de, dafa takka jabar jox ma gannaaw.
Gannaaw, waaw.
Fekk yow yaa jox sa boppa gannaaw. Man kay damay góorgóorlu. Bu ma amee ku topp sama kaw, ma gën a góorgóorlu. Su fekkoon ma doon def benn, ma def fukka. Ba sama jëkkër bu génn ci biti, lu ko ku ko defal, du ko saf ne day xam ne bàyyi na ko si man.
Ak rëy a wax baalal ma àq. Tooñ ba pare sa jëkkër wax nga ne ko dimbale ma, bu ma kenn rey.
Waaw.
Ah, tooñ nga nag.
Am nga loo wax. Wala nga wax sa saaga de, ma gis kuy saaga sa jëkkëram.
Ah, saaga ëpp na.
Saaga?
Saaga.
Wax nga ne da nga mun a nangam, du wax kat dëgg, day def nangam.
Ah, Yàlla tere nag, Yàlla tere.
Te loolu, wallahi hazim, li may wax, tele laa nekk. Loolu mu ngi am. Koo xam ne day wax xuloog jëkkëram di ko buddil di teg. Lu jëkkëram wax mu buddil ko raw tegal ko.
Warut.
Te loolu bul foog ne jëkkër ja la ko def.
Doom ya.
Ngay wax di saaga sa jëkkër, sa jëkkër ne teg.
Doom ya nag, mbaa doom ya newuñ fa rek.
Sa jëkkër ne teg noppi, yow kenn nga wax ba àdduna yëpp wër la. Nga yaakaar ne yaa ngi si ndam. Fekk nekkoo ci ndam.
Billaay.
Yaa ngi lee sa boppa.
Waaw, waaw.
Ndax soxna Umi, jur dafa métti. Nga ëmb 9 weer.
Billaay.
Fukkeel ba xaw laa rey. Doom ja juddu ngay nax di neexal. Ba doom ja màgg, ne dërëñ toll ni yow. Sol sa dàll moyam ko. Doom ja mel beneen melokaan. Jigéen bu nekk war na ko bàyyi xel.
Waaw, bu baax.
Te loolu xam nga fan lay ne? Ci sa sëy.
Waaw, waaw.
Ndax loo def sa jëkkër, heure bu sa jëkkër bindee rek, na la leer ne di nga bind ji ëllëg si say doom.
Muy dëgg.
Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Jëkkër dañ koy tarbiyu. Jëkkër sang la.
Jigéen ñi dañ war a
jonge. Jëkkër du morom.
Mu ngi nii.
Jonge.
Jëkkër Dañ ko war a respecté, jox ko cëram.
di sàkku.
Looluy dëgg.
Xool li ko neex nga di ci dox. Xool la ko naqari nga di ko moytandiku. Soo defee sax nga gis ne kanamam ñagas na, nga ne ko jéggal ma, xameewu ma ko woon noonu.
Waaw, waaw.
Xaw ma woon ne lii su ma ko defee da lay naqari, baal ma, du amati.
Soo ko defee rek mu nekk sa xarit.
Su meree nga ñëw jege ko. Su rasee nga wax ak moom, bu waxee waxal ak moom, bu waxutee waxal ak moom. Jigéen da ngay jonge, jigéen da ngay ñàkk jom sa kanamu jëkkër.
Muy dëgg.
Jigéen warta mun a am jom ci kanam, war a am fulla ci kanamu jëkkëram.
Jigéen du diis.
Jigéen juy sëy doo am fulla. Jigéen juy sëy da nga war a ñàkk fayda. Nañ la ooyee lu ne nag. Boo sëy sëy si kër gu mag, nañ la ne caga nga, nañ la ne dëmm nga, nañ la ne noxoor bi, nañ la wax lu ne, fenkat lu ne di nga ko dégg, waaye nangul. Xam nga yow koo amal affaire? Sa jëkkër. Nekkal mbalit, nekkal lu ne, nekkal sën ci kër gi. Luñ buub nañ ko teg sa kaw.
Muy dëgg.
Waaye yow nangu la nekk mbalit sa ron jëkkër.
Beneen bi ci tegu mooy nañu bëgg tamit di sàkku suñuy borom kër. Waaye daal jigéen danaan wàtt rek ni soow mboyal. Boo jëkkër wàccee fekk la ca kaw lal ba, añ ba ci ànd ba nga koy teg. Balaa ñëw fekk nelaw nga. Bu yee nga ne, yaa ma ni dem nga doxi ba time bi yaa ma disturb. Dee leen ñoo ket. Jóg teg reer bi. Lum guddee guddee na la fekk si saal bi nga toog.
Muy dëgg.
Boo toogu sax, boo déggee mu ñëw jógal.
Xadi, may ma. Bu la fekkee nga tëdd sax, tawele laa fekkee wala malaan ma nga indoo woon.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ma ko tawele laa fekkee wala malaan ma nga marché Oumy Sène gi, loolu la ñuy def ak yaa Xadi Fall. Malaan la lay fekkee wala tawel.
Doy na waar.
Du dëgg. Jigéen sa tàkkusaan, sa guddi da nga koy waajal sa tàkkusaan.
Waajal, da nga koo waajal.
Ca tàkkusaan, buñ ne Allah tàkkusaan, 5 heures, 5 o'clock, nga commencé war a waajal sa guddi pour sa alaaji. Bu wàccee am melokaan bu mu la fekkee, xelam du nekk si génn mbaa muy seetaan journal. Sa jëkkër bu wàccee am melokaan bu mu la fekkee, xelam du nekk sax si seetaan télé. Yaay doon teleem. Ndax foo wiide mu ne la wàcc sa ba ay bëtam. Nga wiide ni mu ne la watt ay bëtam, ndax yaa melokaan a koy war a wele.
Yenn saa yi mu romb yow daje ci néeg bi nga kobos ko.
Léegi-léegi nga
ba nekkul ci néeg bi, bu la gis, ah, tey de soxna si manqué na fi nag.
Exactly.
Ah, waaye ñëw rek wàcc rek mu tucc. Waaye nag neexu tamit nag nga solu tàkkusaan ba 2 o'clock góor door a egsi.
Dara. Waaye bu ñëwee ne la fekk nam la war a fekkee rek. Xadi, xam nga góor ban gàcce la am? Ma wax la leen, gis nga góor génn dem, nga coow ak moom, danga ko jox paaya.
Maa xam loolu.
Danga ko jox doole, danga ko jox fit.
Waaw, parce que loolu rek
mu ñëw la nga ko def nga naan ma nangam, su bëggutoon def day def ba pare, xoolal da ciy jaay ñàkk jom.
Waaw, saa yu ma defee ñëw nga wax.
Mais góor dem def ba nga xam ne def na, na ñëw sa fekk sa xoolal, tisatam ba tax a ruuj. Nga ne ko paa, simmeeku, ñu dem nga sangu, yow laa doon xaar, sangoogu ma.
Jeex na tak.
Nga jimmi ko tisaat ba tax a ruuj, nga teg ko fële, bu ko lijjanti.
Tisaat ba tax a ruuj.
Waaw.
Jigéen du ko muñ ci jamono ci.
Foog ñu jéem rek.
Mu ngi am ba tey. Xadi, mu ngi am.
Bareetul oli.
Mu ngi am.
Keroog uyu ma, bés boo meree, wan ko ne tey laa gën a kontaan.
Waaw. Xadi, ba tey mu ngi am de, ndox fa mu doon taa ba tey teppa teppa yaa ngi fa. Ba tey am na jigéen ñuy muñ. Ndax ku bëgg te Yàlla tax, da ngay sëy te Yàlla tax.
Foog nga muñ.
Foog nga muñ. Ngeen ànd sangu, xacca reer bi teg. Xam nga ne leer na la sax mu ngi xeeñ dibi, mais bu ko lijjanti.
Nga ignore rek.
Bu ko lijjanti.
Wax dëgg, nga ignore rek.
Tegal reer bi, ngeen bokk reer ba suur. Reer na, leer na la fa mu dem, reer na reeraat. Mais yow sa yoon bu mu sa nekk. Sa ration ngay laaj.
Mbaa bu yàggee du sarax.
Moo xam. Waaye yow li la war ngay def, parce que nga bàyyi ndey, bàyyi baay.
Billaay.
Bàyyi mag, bàyyi rak, xoolal jigéen. Loo am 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 daraja, loo am am maanaa, loo am am personnalité, góor mooy jóge ko fële ñu coppati la sa ron ndey ak sa ron baay.
Billaay wallaay.
Ñëw teg la kiram. Nga bàyyi ñëpp.
Billaay.
Ndig moom. Bàyyi baay def ko muy baay. Bàyyi ndey def ko muy ndey, na mat. Man la ma andi na mat. Bu dee lekk ak naan la, suma kër am na ko. Bu dee tëdd la, maa ngi doon tëdd si lal boo xam ne sax ñu moo dàqalal ba ma tegal. Bu doon néeg la, mun naa am jógee ko naa ci ne am na ñoo xam ne ci étage la ñu wàccee dem sëy ji si néeg ba nga ko bëggoon. Am na lu ko waral mbugeel ak sëy.
Ok, waxtaan bi neex na. Bu ko defee ñu demaat seetiwaat suñu papa Ibou Ndaw, fu muy tëjee moom jotaay bi nga xamante ne waxtaan na fa tamit wax ju am solo, ñu dellusiwaat.
Ba ca biir gis naa jigéen.
Dem nañ ba ci jamonoy léegi, dem nañ ba ci goro yi léegi yi. Ñu ci bëree ngi nii ci goro yi. Daanaka dañoo wujjeeg seen jabar yi doom yi. Li ko def mooy yow dund nga, jël nga sa wàll ba jur ci doom bi, ba doom bi war laa xaw, ba toog ba mu yàgg mu jàllar ba ko takk jabar. Yow la nga doon dund yaag baayam la, la cër ba la daan baayam doon jox ci yow la daan xem. Léegi jabar jooju takk na ko, mu teg ko ci ronam, yow ngay wujjeeg moom. Wujje bi mooy lan? Yow, aha, loo xam jox ko sa jabar. Man kay mënatuma gis dara, kii xelif na la, def na la nee def, déedéet. Ba ko mu jël wàllam, ba ko mu jël wàllam. Waaw, moom itam jëkkër a ko teg.
Te yow jëkkër la tegoon fa, la joxoon ba kooku juddu fa ba mat góor, mu yëkkati dépense bi di la jox. Léegi mu jur, mu mag góor, xuuti jabar, nga ne du yëkkati dépense bi jox ko jabar ji. Xam na ci ñu nga xam ne sax dañuy jël seen dépense bi jox ko goro yi, goro yi jox ko jabar ji. Loolu du yoon. Man gis naa ko, gisati ko. Loolu warul. Ku ci nekk la nga moom dee ko téye, kon benn fitna du am. Goro ndey la, ndey la ci xale bu jigéen bi, ndey la ci xale bu góor bi. Yaa bokk ñëpp xuuf, sa barke moo tax ñu ñëw foofu. Barke boobu nag dañoo dem ba mu yàgg nga yàq ko. Su ko defee noonoo am ci kër gi, nga naan, "Ah, sa goro bi kii kay déggalul ma nangam, kasaara bi nangam." Loolu yëpp amul benn fulla. Yow mi ci sa bopp, sa fo da nga war a régler sa bopp, door a régler biir njaboot gi. La fi mag ñi bawoon, bu duhut dara, ñun ci liñ nekk nii du dara. Mag ñi lañ fa baxoon mooy li wér. Nijaay, boo gisee ñu ko daan wax, nga ne bëret ne sa jabar cëw tey moo def, mu ne, "Ah, nijaay, baalal ma," sa yaram daw. Nijaay mooy rakk yaay, jébbal na la boppam niñ la ko jébbalee. Moo tax mag ñi indi woon kàddu nag, soo leen sàllool nijaay, sa nijaay. Jigéen ñi daan xooyee nijaay. Soo ne bëreet mer, waaw, mu ne, "Nijaay, baalal ma," lu bëri wàcc na. Soo meroon ba ci géej da wàcc na. Affaire yi, jamono biñ toll ni nag, sweetheart ak my darling ak my love ak loolu yëpp naxe moo ca nekk. Du lu wér ci xol. Yaakaar nga ko bu rëy, bugg nga mu defal la dara, dégg nga, bugguloo benn coono muy am ci yow. Looloo tax nga koy tuddee my sweetheart ak loolu. Soo meree, su ngeen xulooyee, diw nga koy wax loolu la, hey, doo ko xooxee loolu. Moo tax sëy léegi xorma moo xamoon ak kóllëre, waaye léegi xorma ak kóllëre dafa dàqu ci sëy yi léegi. Kama neex la ma neex, kama neex la ma neex nag, suñ koy doxee dara du yomb.
Ba ca biir, gis naa jigéeni réew mi, ñi ñoo di jàmbaar. Ma xoolee ba ca biir.
Yow nooy ooyee baby am, sweetheart am, lan, my love?
Man daddy rek lay wax.
Yow?
Sama papa.
Yow nag?
Suma bos secret la. Tur bu gën a neex rek. Moom laa ko
ooyee. Wax dëgg fa neex Yàlla, daddy rek lay wax nag.
Ok.
Daddy rek, waaw.
Nee na boo demee ba mer nag doo wax daddy, hey.
Su ma demee ba mer moom, wax dëgg fa neex Yàlla, ak lu ma mer mer mer, naa bës ma xool rek ne daddy.
Ah, daddy rek.
Waaw, bàyyi ma ne daddy rek. Comme bàyyi naa bàyyi ba bàyyoo ko kay. Na doon sama baay rek.
Waaw.
Xëy na bu meree mere mer ba egg ci kaw, ma ko, "Daddy, yow yaa wax nangam bi, ay daddy, ni nga maa def tey." Xolam dina am lu bari lu wàcc si moom.
Ok.
Ay nañ ne daddy rek.
Waaw.
Ba mu bàyyee suma baay sa kër ga daal, suma papa léegi papa laa ko dee wooyee baax.
Ndeysaan.
Waaye suma jëkkër daddy lay wax.
Daddy.
Waaw.
Loolu neex na.
Daddy rek.
Ma ne ko loolu neex na.
Loolu foor na. Man de bis ni tey wecci naa tudd, naa ko tuddee ku tedd ki. Bés ni tey ku tedd ki laa lay wooye, maa bàyyi baby, maa bàyyi sweetheart. Waaw, waaw, ku tedd ki dafa tedd nag.
Waaw, tedd na moom, wax dëgg. Ne ko tedd na moom.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waxtaan bi am na solo. Boo bàyyi xel moom ci mujjantale kàddu sax mu dugg fa am solo. Fi nga xamante ne tey jamono ji mooy jafe-jafe àdduna, muy goro yi. Baay jëkkër yi, yaay jëkkër yi, nañu muñalante ak goro yi ci kër yi. Ndax kat koo xam ne këram dara manqué wul. Yaayam bëggoon ko lool ba bañ ko muuree teg ko ci ëtt ba di ko muur. Yaay ja jooy na, ay mbokkam jooy. Mu dëddu la dem. Mu ñëw fekk si la yow ngay yaayam, mu jël la nag yaayoo la. Na nga ko muñal, soo ko muñalee rek kër gi neex. Ah, Ummi?
Loolu dëgg la. Ki ñëw sëy si, kookoy sa doom.
Waaw.
Te boo demee sëyi, defal sa yaay jëkkër comme sa yaay. Kër gi dina neex. Te ñuy ñaan Yàlla goro yi, ñoom itamit ñu jàppale xale yi si sëy yi, muñ loo leen, tette leen, def leen ni doom buñ jur. Loolu dina neexal kër yi lool, dina neexal kër yi. Waaw, nañ góorgóorlu daal.
Waaw, waaw. Wala yow meñ muurit, jëlee la sa kër yaay, indi la sa kër goro, Jëlal sa goro def sa yaay. Jëlal sa goro def sa xarit, ñàkkal jom ci kanamam. Su toogee nga ñëw toog ci kawam, tëddal ci ay tànkam, waxtaanal ak moom. Ndax kër ga nga jógee kat ñëw sëy si fii, yenn saa yaay mer, xas la, saaga la, yuuxu la, waaye moo mës a xalaat a génn kër gi. Da ngay metti mu jooy ba noppi mu delluwaat toogaat néegam. Kon boo ko dundee sa kër jëkkër rek di nga fa toog.
Waaw, comme Xadi, woykat ba waxoon na ko, mu ne ki jur sa jëkkër, soo ko defee ni ndey ji la jur, mu la jàmm dal di taxaw.
Waaw, waaw.
Mu ndax léegi-léegi sa yaay dóor la ba nga màndi te du tee nga ànd ak moom.
Waaw, waaw.
Waaye léegi-léegi sa baay xas la ba nga màndi te du tee nga ànd ak moom. Kon boo ko defee rek ni ka nga bàyyi sa kër ga rek, di nga mun a ànd ak goro. Mag ñi nag léegi dañu mag di naax. Xadi, man suma gis-gis, ndax dangay xalaat ne kii moo jur sama yaay, kii moo jur sama jëkkër. Tey ñu ne ku sàngoo sa jëkkër ku ne nga war a respecté sa goro. Ndax tey sooy gis jëkkër ji di ko bëgg, yaay ja la ak baayam. Yaay jee ëmboon, wasin, nampal, neexal, nax, toppatoo, baay ja di ko jàppal ba màgg. Ba nga gis ko yow, bàyyi sa baay, bàyyi sa ndey. Kon kooka war nga ko mën a téye fukki loxo ak juróom, heure boo xëyee suba su ko say tànk ñaari tànk ci suuf, na ko yaay booy jërëjëf. Loolu ñun tam, ñun xale jigéen ñi sëy, nañ bàyyi loolu xel. Nu goro mun a ñëwee ci yow rek, téye ko ni sa yaay ja nga bàyyi sa kër. Ndax ñu ne mag bu laa fi tex saay su ne rek ngay daw di daw ci gannaaw, bu yàggee rek mu ekkiti garaam bu baam uuf la. Waaye suma goro dama xëy nuyu ko mu rasal ma, ma rasal ko. Loolu nañ ci bàyyi xel. Suma goro dama xëy di wax moom faalewu ma, nañ ca bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun ñoo sëyi ji. Te nañ xalaat ne ñu dañ sëyi fas yéene jur doom. Suñ juróon tey doom, ëllëg ñun tam ñu am ay goro. Suñ goro yi def ñu la ñoo def suñu goro ya, duñu neex. Goro dañ koy teral.
Goro bi dafa am goro, dañ ko takkal jabar, doom dafa takki jabar indi. Amut gërëm, mère bi bugg ko, lu mu togg du lekk. Dëkk ci saa yu xëyee di ko wax loo xam ne su ko déggee war xaru ji. Mu toog rek, moom dara naqariwu ko. Lu ko mère bi wax mu ree ko. Ah, ñu jàpp ko nu, jàpp ko nu, beneen doomam jugo takki beneen jabar. Mu mel ni kon xale bi ci kër gi am na wujju peccorgo.
Peccorgo, waaw.
Wujju peccorgo boobu ñëw, saa yu ñëwee ne xale bu jigéen bi, billaahi yaa ñàkk fayda. Yow lii lépp yaa ko def ci kër gi, man de xalaatuma koo def. Te saa yu mère bi xëyee ñëw raxasal ko ay tànkam, mar ay tànkam, wax ko lu neex, tagg ko ndax ay dërëmam. Ba Yàlla dogalee nag, ba jàppante am ci ki mujjee ñëw ci kër gi, ca la door a wuññee ko seeti ka nga xam ne moo fa njëkk a ñëw. Te def na ko lu ne ci métit ci àdduna. Moo wax ma dégg de, mu ne ma: "Xadi Ñaŋ, man tasuma, fayuma. Suma jëkkër bu ne moon tey may naa la baat, fenn laa du dem. Man suma goro mënut a wax lu tax suma kër gii ma di fi génn. Na def lu ko neex, na wax lu ko neex. Saa yu ma xëyee dinaa fëgg buntam nuyu ko. Bu ma ko waree yóbbu lekk, naa ko yóbbu lekk, su ma gisee lu rafet naa jënd jox ko."
Kese.
Mu ne waaye gis nga ba suma morom ki ñëwee, wan ko ne ko man defuma la goro. Dangay wujjeeg man, dañu wujjee ba mu neex, ba mu lànge moom ci ëtt bi lay door di saa yu xëyee balaa ma ko nuyu mu ñëw fëgg ma: "Ayo, jógagoo? Loo defar ndékki?" Mu ñëw ndékki. Gis nga nit boo muñu doo am dara.
Doo am dara.
Faaw ñuy muñ di génne lu ñu nekk suñu xol yi. Gis nga jigéen dafa war a tànqamlu, bañ a tontu tontu. Ndax yenn saa yi nga wax dara ci ëtt bi mu leer ne Ummi mii moom moom wax ji. Mu dégg ko ne nuut néegam.
Loolu mooy àdduna.
Waaw, loolu mooy àdduna. Waaye Ummi moom na wax ji rek, nga wax rek Ummi kof buntu néegam génne, nga ne lan yow, li nga waxoon dellu si. Histoire ba juddu. Wax ja du fay. Nañuy tànqamlu.
Muñ dafa baax. Muñ dafa baax. Man suma yaay daf ma ko daan wax. Su ma defaan dara si kër gi, mun na ma dóor, def ma lu ko neex. Lu ma jooy jooy, na nit egsi ne salaamaaleykum rek, ma fomp suma rongoñ yi.
Waaw, waaw.
Di kaf di ree. Bés mu xool ma, mu ne ma: "Yow, ni nga doxalee nii, gis naa ne ku am sutura nga. Lu ma la mun a def, bu nit egsee rek, génn nga ci. Mel na ni dara xewutoon." Mu ne ma: "Lii nag foo ko yóbbu, di nga fa toog."
waaw, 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 waaw.
Te yaakaar naa ne moom yal nañu Yàlla gën a jàppale daal.
Waaw, Yàlla
gën ñoo booleeg ñëpp di macha Allah. Suma goro bi maa ñëw rek mu ma naan soo demee nuyul ma Xadi.
Ndeysaan.
Jàmm ji mu ngi fa. Te yal na jàmm ji gën a sax.
Amiin yaa rabbi.
Waaw. Sëy nañuy muñ rek ak sutura, loolu rek mooy sëy.
Rek, muñ rek. Goro yi nañ leen def yaay. Buñ leen defee yaay rek dem. Luñ la wax ne moo ko wax wala moo ko def, yow bul lijjanti, bul seet, bul déglu.
Moo la jural ki la bëgg.
Moo la jural ki la bëgg ba pare dàmpal la ko nag. Ak karité gu baax ba mu jóg dara am
dëgg. Am solo ngi noonu, Xadi.
Lu am solo ngi noonu. Lu am solo nga Ki la dampal sa jëkkër, dampal la ko, toppatoo la ko.
Waaw, waaw. Wax dëgg Yàlla.
Xadi, kooku mënoo koo fay. Xalaata yow boo amee sa doom ju góor, ni ngay sonne ci moom, di ko mooñ, di ko damp, yëpp lu ne nga defar ko ci moom.
tànk ya, loxo ba, Wax dëgg Yàlla.
Yow sa goro defal la lu mel noonu, nga am ko, macha Allah. Heure boo ko sangu guddi, boo xëyee fajar, booy sangu julli, dawal la ko.
Waaw, waaw.
Soo ne ko yaa salaamaaleykum, teg ci jërëjëf.
Waaw, waaw.
Jërëjëf, mu ngi.
Ndax gannaaw Yàlla ak yonent ba moo la jox li.
Muy dëgg, muy dëgg.
Kon goro yi nañ leen téye.
Wax dëgg Yàlla.
Buñ xool li ñuy def, ndax mag su demee ba mag,
nañ muñ rek.
Non, non, kaay ma la sax, nit mënta ñàkk sikk de.
Nit mënta ñàkk sikk.
Goro mun naa bari wax, mun naa sikk, waaye billaay soo xaree xolam ba dara nekku ca.
Dara li nga xam ne moom la la jural.
Waaw, waaw.
Loolu moo am solo.
Loolu rek moo am solo.
Lu mu la mun di def rek si bëccëg bi, su guddee mu jeex.
Waaw, waaw.
Sa naxar jeex. Ndax soo sàngoo sa jëkkër rek, Macha Allah, man di sama goro dama koo ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
wax dëgg Yàlla, yeewu.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ñaanal mu yokku ba yëg ko.
Amiin yaa rabbi.
Ndax wax dëgg fa neex Yàlla, damp na de.
Waaw, waaw.
Damp na, macha Allah, kontaan naa si moom.
Man di sama goro Ndey Kumba Caam, ajaratu boobu ca Neema, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, kenn gënu ko.
Mu ngi nii.
Waxtu bi nag mu ngi mel ni ñu ngi may wan ne waxtu waa ngi bëgg a jeex. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Xanaa di sant Yàlla rek. Commencé nañ ko si bismillah, jeex na si alhamdulillahi rabbil alamin. Di gërëm suma Alaaji As, Pape Touré mi nga xam ne dafa liggéeyi, nga call ma ne ma dama la soxla si programme bi, ma call ko rek, tàggu ko ne ko maa ngaa dem, Xadee ma oo, mu ne ma demal. Maa ngi ko gërëm, di gërëm suma waa kër yëpp. Xuri Diop, chéri Ablaye. Ak Caat mi nga xam ne moo ma doon make up tey di Aji Roxi Touré. Di leen ñaanal ñoom ñëpp. Di kontaan trop si programme bi moom, Xadi Ñang Baalo.
Waaw, waxtaan bi am na solo. Madame Coulibaly.
Waaw, wax dëgg fa neex Yàlla, Xadi, tey waxtaan bi moom dafa coppati sama xol. Neex ma lool, macha Allah, tubaar fakàlla Njaay. Xanaa di tàggatoo, man waxtaan bi bëgguma woon sax mu jeex, Xadi.
Wallaay.
Waaye waxtu bi fu ñu xojee baaxul de.
Tàggatoo la bu du taxalikoo.
Waaw, tàggatoo bu du taxalikoo lay doon. Kon gars yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant rek, di gërëm képp koo xam ne jamono yu ñu toll nii yaa ngi doon seetaan QTV di xool fii si Jigéen Programme. Ñu toogal fi nag Linguère nii rek di ko ndëgëndaku, di góorgóorlu nag, xaw ma ndax li ñuy def apprécier na ko wala déet, waaye ñu ngi góorgóorlu. Xam nga rek, di ko gërëm, di ko ñaanal mu gaaw ñëw ak jàmm ñibbisi. Maa ngi nuyu sama yaay, Yacine Mar, jigéen ju man góor si Bijilo, kooku jàmbaar la moom, jigéen sëykat la. Macha Allah, kenn ku ko di xamul dégg nga turam. Di nuyu sama papa, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, ndax moo ko iir aar ko, bëgg njabootam, macha Allah, Ibrahima Diop, di ko ñaanal sa Bijilo. Di nuyu samay doom, di nuyu sama chéri, sama Alaaji As, du ma tudd turam waaye dama ko naan chéri, I love you rek, ñëpp xam nañ ko, may sama chéri. Di nuyu ay yaayam ak ay mbokkam yu bare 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 bare. Loolu ba mu ci jógee nag, Xadi, may nuyu Nafi, Nafi Beauty Salon. Tey moo jaar ak man fii, musóor ma musóor bu yànja bi, Xadi, macha Allah, defar sama kanam ba mu rafet, mu nga foofu sa Bijilo. Maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Di nag nuyu képp koo xam ne ñoo nekk suñ gannaaw rek, defaral ñu nii ba mu baax, ba feeñ bi baax, lépp baax. Ñu ngi leen a nuyu, di leen gërëm, di leen tatagal, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen jox seen wàccuwaay.
Ñi sant ko moom it, gërëm ko bu baax moom Woli, ndax saa yoo ko wooyee ak lu mu munti ne, lu mu jàpp-jàpp dina ko bàyyi ñëw ci jamono bu nekk. Ñu ngi koy wax jërëjëf moom it lu bari, ndax kenn amul fayam. Kii gis nga ni mu ko waxee, tey rek lañ ko woo, waaye dafa bàyyi ay itteem yëpp ñëw. Amuñ fayam, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax jamono bi xat-xat yi bari na lool. Ñu sant bu baax sunu caméra woman bi Teresa ak Sira, di sant bu baax kooku di Manga, di ko ñaanal jàmm salaam. Ñu nekk control room, di waxaat ki next week incha Allah, xam naa Linguère ci boppam ngeen di àndal, ndax li fam dina jeex incha Allah loo ajuma bi di ñëw, moom ngeen di àndal ci Jigéen Programme. Lu ci baax rek ñu sante ko sunu Borom, lu ci bon it ñu sànni. Waaye ñu ngi jéggalu na bu baax bu dee def nañ fi wala wax nañ fi dara lu méngul ni ngeen ko bëggee, na ngeen jéggal, xam ne du suñu coobare, dañ doon jéem rek, waaye du ñun ñu fi toogit ñooy ñi mën wala ñoo ñi xam, dañu bokk rek ci waxtaan wi ngir rek ñu nit ñu xam, ndax ñu ne sàkku nañu xam. Waaye ñi nga xamante ne ñu si biti di ñu seetaan, ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje ba beneen àjjuma di ngeen ànd ak Linguère. Seen xarit la woon, seen soppe Khady Niang Thiam, jërë ngeen jëf.